Wutul woon fii, Alhaji Malick wutul woon fii. Ba tey saa boo tuddee seen wax yéemu.
D'accord.
Du noonu. Ñee toog di saaga nag. Wallahi buñ ma joxoon récépissé Jamra bi, réglé naa saaga yi bu yàgg.
D'accord.
Barke Rasulaay, parce que ku fi saagaati nit mu naqari ko, ñu lijjanti lijjanti mu dugal pelent. Damay seet boo saagaa ba jot xaalis bi ñi ngay yónnee pour ñu dund, ma tëjal la ci kenn mu tëdd pen bi.
Waaw, loolu de xalaat la moom.
Barki Seexu Tijaan, wax naa ko paa bi. Bu fekkee yow da ngay saaga di yónnee sa yaay, sa yaay mi ngay yónnee mooy tëdd pen bi ba mu mat. Yow garaawul, bu la neexee continuer. Boo saaga waatee, même ma génnee sa yaay 2 jours, damay ñuuxaat sa yaay mu tëddaat pen waat. May tëj sa yaay ba mu dee. Bu dee amoo fi yaay, sa mag bu jigéen la ñuy laay jàpp di ko tëj. Saa boo waxee ma indi sa mag mu tëdd pen bi.
D'accord.
Waxa rek.
Jimbori, fi ñuy jeexalee dañuy dem.
Banda woyu.
Dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck ak Pawlish. Dafa am benn xar bi ñëw chaque année ci daral Wally, tudd Abukan. Donc ren bu mu ñëwaatee moom, xam naa ni moom vraiment gudd na fan loolu, macha Allah. Wally ne ci tuddul Abukan, Pawlish Mbaye la tudd, mook Pawlish teg teg. Wax ji nag bari. Pawlish donc génn na wax ci. Ñu bari jàppaloon ni sax kaf la, mais gis nañ Pawlish dafa dérapé. Di wax ka ni dem ba ni sax Wally am na doomu mongal bu nekk biir këram. Ak yeneen ak yeneen ay mbokkam la xar bi gën a nduróol. Wax jooju noo ko jàngatee, Jimbori?
Waa, xam nga ñoom ñaar. Man Pawlish sama booy la.
Waaw.
Wally tamit sama rakk la, ñoom ñaar ñëpp. Am na wala amul? Waaw, Wally kay dafa am doomu mongal kay, loolu dëgg la, ca kër mu nga ca kër ga.
Est-ce que loolu wax ji waroon na yegg foofu ci xar
Non, ma ne Wally dafa am doomu mongal, ma nga ca kër ga. Laaj ma doom ji kan la.
Kan la?
Pawlish la.
Pawlish dina wax bopp.
Pawlish du doomu Wally. Yéen déggu leen fu muy waxee de. E allo, foofu gisuma fa beneen mongal de.
Pawlish nee na am na ci kër Wally.
Waa, déggoo ma yow, foofu bi ngay dala gis ba léegi.
Waaw.
Sama waay la, sama booy la. Léegi kan moo fa gën a nduru mongal? Tey jii buñ ne la woon demal jàpp fee ku nduroog mongal, kan ngay jàpp? Mongal yi nañ ma baal ci faramaareen yi foofu.
Pawlish ngay jàpp yow, loolu nga am yaakaar.
Waaye moom ngay jàpp yow mii, dangaa bañ a wax rek.
Ah mais.
Du dëgg.
Waaw.
Mais dama lay wax benn affaire. Xam nga tey Waali doomam yépp yow xam nga leen. Du dëgg. Kanu fay mongal day wax rek. C'est que Pawlish te bëri Waali bi mu génnee di Waali bi mu génnee di foo ak Pawlish.
tamit luy
Man benn jàngat rek laa ci am.
Mooy ban?
Parce que bërki démb, ñun ñëpp jaaxle bu ñu jaaxle woon ci Waali ne li wax yiñ ko wax dina nekk pression ci bopp bi. Damaa gis defu ko defu ko defu de nekkul, amul pression ci boppam. Kontaan naa ci Pawlish. Su ma doon su fu mu toll nii, su ma ko gisoon dama koy fay, ndax foo bi mu foog Waali, ñu ñëpp Waali génn, ñu xam ni Waali mii kat mi ngi soulagé, téyewul dara.
Mais wax ci tamit ëpp na tamit.
Waaw, wax ji ëpp na, mais xaaral ma wax la, xam nga tey Pawlish. Pawlish ak Waly Seck, bu doon 15 ans la ñu am ku nekk.
D'accord, mu ne nee na d'accord, sa jabar d'accord, sama jabar, sa doom ci fi ngay fanaan fa laay fanaan.
Waaw.
Loolu tamit ci xar bi laa tuddee dafay bëgg a exagérer tamit, Jimbori.
Waaw, déedéet, waaw, mais xam nga tey Pawlish, ku ko xam Waalee tax nga xam ko.
Dëgg la.
Léegi Waali moo créé Pawlish. Léegi Pawlish bu fekkee lii dafa am kum ko mas a def, bu ko defee Waali muy ko créé, kon kay Waali day jël wàllam rek. Wala du noonu?
Ndax Waale ko créé.
Ku ko créé.
Waly Seck.
Dégg la, olof da la koy wax, boo yaree sam xar ba mu mag, balaa mbëkk kenn àggalil.
Yow leen njëkk a mbëkk.
Léegi bu ndañee Waali ba pare, booy xuloo nit, booy xuloo nit.
Booy kaf ak nit quoi.
Xool, booy kaf ak nit.
Waaw.
Fi xelam toll fa la lay tontoo. Parce que Pawlish nee na moom dof la, tontu dof la, tontu Waali rek, tontu dof du neex di. Am na wala amut? Xam nga dof bi ndaysaan, ku mel ni Fallou Seck dafa jóge Europe, may ko lakos bu rafet.
Fallou Seck.
Waaw, may ko raf Fallou Seck Torino may ko lakos bu rafet. Yaa ngi dégg? Waa ji ne kii day yàq lakos bi, xaaral ma dem jël nangu ko quoi. Mu ñëw fekk ko mu toog, ne ko eh, mu ne ko waaw, mu daa ne ko doo ma jox mbub mi, mu ne ko man nag, mu ne ko ma jox la bii, mu ne ko yow nag ndax da ngay def yaramu neen. Gis nga ko? Mais Dafa am dof am doppooral.
Pawlish lan moo ko dal?
Non, déedéet. Xam nga tey man bu dee man la. Fi ma yem ci foo ak yow, fi nga yem ci foo ak man, fa laa yem ci foo ak yow. Man de bu doon man noonu laa koy defal. Mais dégguloo, dama ne la bu doon âge bi ñuy am 15 ans, Pawlish am 15 ans, Wally am 15 ans, bu ñu waxantee lii dañuy xeex. Temps booy xeex nga ba tàyyi, lu ngay xeexee lan la? Da ngay wax dara nit mu delloo la ko, nga soke dóor ko sox.
Dëgg la.
Man xeex naa ba tàyyi si yooyu.
Dëgg la de.
Da nga may def retour boo xam ne du ma neex rek, acca kuy neew.
Ngeen raak.
Waaw, ñu raak. Bu doon xale la, bu doon xale yu ko waxante dañuy xeex. Nit nag booy foog moom da ngay natt ci bi ngay xale ni nga doon waxanteeg sa moroomu xale te doo leen xeex. Moom la pénc mi soxla. Mais dafa am lu xam ni.
Est-ce que Wally bi muy wax li yaakaar na ni dina def benn bruit bi quoi?
Non, Wally moom war xam na ci boppam lu mu def mu def bruit. Wax dëgg Yàlla, lu mu def mu def bruit. Mais lenn moom daf ci am.
Waaw.
Foo lañ ko jàppee, mais da ci am ay wax yu xam ni munoon na yem ci ñoom ñaar kese. Bañ a laal ay ñoom mbay si ay ñoom ay famille famille papaam ak yooyu, munoon na bañ a dugg foofu quoi.
Ay ñoom ay famille
Mais xam nga Pawlish moom chaque jour waxam tamit sénégalais yi war nañoo miin waxi Pawlish. Parce que waxam tamit nii lay demee quoi. Xëy na li muy wax moom jàppeewu ko dara. Du dëgg. Mais nag li muy wax dara la ci boroom xel, lii la, lii la rek. Man de bu doon man maay Wally man.
Waaw.
Su may foo dinaa foo ak boroom xel quoi. Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw. Mais boo foowee ko xam ni xelam guddul.
Waaw.
Dalay tontoo fi xelam yam rek.
Ok.
Doo dégg nit nga ne ko waa yow foo jëm nii, mu ne la lu soyoon. Gis nga fam la tontoo. Xëy na yow sax danga ko doon dimbali. Loolu am na ci nit ñi. Wax dëgg Yàlla.
D'accord. Jimbori, li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Looy tàggatoo ak mbokk internet?
Li ñu amoon ci ay minutes ci émission bi.
Ci émission bi jeex na.
Jeex na, mais samay minutes jeexul de.
Waaw, d'accord.
Dama lay wax rek. Waaw, na leer.
D'accord, looy tàggatoo?
Waaw, non, maa ngi lay nuyu rek. Di nuyu téléspectateurs yi doon seetaan. Di wax ni yal na leen Yàlla defal wér ak wérle, mucc ak mucc le, fajug aajo daa iman, sutura daa iman.
Amiin.
Xewal yu mel ni géeñ mbambulaan, tooy nawet tooy noor, fu ñu dëgg muy buuj. C'est que góori Sénégal moom moment bi saa bu jotee da ñëpp a leen di sonal, xar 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 rek lañ leen di wax. Wax dëgg Yàlla. Waaw, affaire yi daal mujjee naa métti. Événement yi ne ci dëkk bi daa xaw a bari. Événement boo jógee dal ci beneen événement. Xaw ma man yéen seen événement yi daa xaw a métti moom, wax dëgg Yàlla.
Événement.
Waaw, war na noo seet yi amul solo ñu wàññi leen. Ndax yi am solo bu ñëwee góor ñi mën ko.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, xam nga événement tabaski, korité yooyu noonu bu la fekkee ci kuy luye boole xottil kii sa yaay màpp sa kaw keneen ak keneen. Bu ca ndimbal duggul di nga dem sal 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 xafaar. Ba pare sénégalais yi dañoo jël tabaski mu nekk sunna, ñu dem ba def ko farata. Ku ko deful sax, yaa ngi dégg, ku ko deful dañ lay xoolee fenn fi. Ba pare xam nga ñun ñoo jël suñu.